Waa, li ñu yaakaar pour mën a taxawal noonu nag, bokk na ci suñu état, parce que ñaanuñu leen ko, c'est nos droits, suñu ay droit la en tant que citoyen sénégalais. Ñu waroon a def ci ñun métier, parce que Sénégal, bul fàtte ni ñëpp mënuñu tekki ci étude. Du nit a ngi fi yor ay diplôme am, yor ay këyitam, mu ne gàññ ci loxoom te amul bureau bu mu ko teg pour réviser ko. Ñëpp mënuñu réussir ci étude. Ñun ay citoyen lañ, am nañ benn niveau bi, jàng nañu, réussir ñu ci suñu jàng, ñi ngi ci art, ci la ñu ñaan Yàlla réussir. Réussite totale bi nag mooy suñu dëkk ñu accompagner ñu. Dañu am ministre de la culture, chaque année dafa am budget bu ñuy dégager pour les artistes. Kon budget yooyu nañ ci taxaw, ñu dimbali ñu, tabaxal ñu ay centre de répétition nit ñi. Te loolu bu amee, dañuy gën a doxal li nga xamante ne mooy kii bi, nu mu tuddati, tourisme bi, parce que touristes yi bu ñu fi ñëwee Sénégal, am na ci ñoo xamante ne seen passion yëpp ci danse lañ koy def. Dañuy dem xool ci hôtel yi fi ñu taf les vraies danseuses ak leur cours, l'heure exacte ak fa muy amee, ñu dem fa, dem participer ci loolu. Kon bu fekkee nguur gi dimbali nañu jeunes yi nga xamante ne mooy ñun ñii, te art kese la ñu am, bu ñu ci jàppalewul, ay chômage la ñuy nekk comme yeneen chômage yi. Nañ ñu ci jàppale bu baax, ñu am ay centre. Diamniadio war na am centre bu ëpp Grand Théâtre. Fi ñuy waaj a def ay poly olympique ak yépp, war na mën a am loo xamante ne ñun ñi nga xamante ne suñu tur dem na ci Sénégal, dinañ am lu ñu sukkandiku ba ëllëg suñu métier du naax saay. Loolu rek la ñuy ragal, ndax départ amul solo, arrivé rek mooy wax ji. Bu ñu sañoon dañuy dégg bon arrivé.
Voilà, léegi Fatou.
État reconnaître na ko, moo waral sax ñu xaaroon depuis 8 mois. Depuis 8 mois lañ waroon a def lii nga xamante ne mooy suñu conférence de presse. Base de données yëpp a ngi fa SODAV. Tey yor nañ ay carte de membre yoo xamante ne c'est numérisé. Boo ko dugalee léegi, yow sa lépp day génn, doo sa lépp fu ñu la mën di soxla. Comme oto moo am matricule, waxuma laa nit. Carte yaa ngi nii. Nit ku baax da ngay am matricule. Ñun suñu base de données yëpp dem na SODAV, am nañ récépissé. Waaw, li ko wund mooy tey jii da ngay bokk ak nit koñ, muy toj koñ ba, nekk fecckatu koñ ba, nga yaakaar ne fecckat la bi nga war a def sa clip, or que mooy tax sa clip yem Sénégal, du génn partout dans le monde. Parce que boo jëlee les vrais professionnels qui sait danser, su fekkee way wi amul solo te danse bi am solo rek, am professionnalisme, toutes les profs dañ koy reprendre. Loolu dalay permettre yeneen opportunité, nga mën a génn siiw partout dans le monde. Mais bu fekkee danse bi da nga ko jël def ko affaire u clan, que kii mooy ñëw sama soirée, kii du ñëw sama soirée, kii mooy def lii, kii du def lii, kii moo war a fecc, da ngay créer ay yeneen fecckat yoo xamante ne maîtriser wuñu li ñuy def. Mooy waral bu ñu demee ba ci fin bi ñuy am problème ñoom tamit, parce que maîtriser wuñ ko.
Waré, à qui la faute?
À qui la faute? C'est à nous la faute, hein. C'est à nous tous.
Et c'est pas les musiciens ñi nga xam ne ñoom ñooy.
Looloo tax ma ni nous tous, ñun ñëpp la, parce que tey dem na ba toll foo xamante ne am na loo xam ne bu ma ko deful, sama mborom da koy def, te du yoon. Dañu war a mànkoo doon benn say. Bu la nit woowee ne la nangam, lu nekk day am njiit. 100 chauffeur dañuy nekk ci benn car rapide, mais benn chauffeur rek mooy dawal. Il faut que ñu am ku ñuy déglu, te ki ñuy déglu mooy ADS, association des danseurs. Boo fi ñëwee, loo mën di soxla ci chorégraphe, dinañ la ko jox, mais nga jaar ci jaarukaay bi. Loolu mooy initiative bi pour ñu tënk mbir mi, mu bañ a nekkati affaire u talent, mais juste affaire de talent. Borom talent yi génn. Sànq Ambroise, gis ngeen ko, wax na ba jooy. Li ko jooyloo du lenn lu dul nga jàng sa métier. Mi ngi mel ni ñu jëlee baykat ci biir tool bi, def ko policier, teg ko ci kaw tali bi. Kooku ku ko romb rato la lay jàppee, da lay xëcc teg nee. Nañ waxante dëgg. Association Kaay Fecc, dégg nga sànq ma koy wax, ñi ngi ci biir association bi. Association bi li mu ëmb lépp dafa bari. Directrice Kaay Fecc a ngi woon fii toog, mooy madame Gassira ku tuuti ki. Ñëpp a ngi ci biir association bi. Koo xalaat mu nekk professeur wala métier bi mu am ci benn pédagogie bi, mi ngi ci biir association danseurs du Sénégal bi. Nga gis Fatou Waré nekk ci biir, te jàpp leen ni Fatou Waré fu ngeen ko séen rek mbira nga fa. Parce que nag dama bëgg a épargner sama vie en connaissance de cause laay wax. Nit ku nekk xam nga sa bopp. Dama bëgg a épargner sama vie. Ni ma ko bëgg a épargner mooy toujours may dox lu am farata. Toujours boo may gis rek nga may gis ci farata.
Bañ ma gis ci lenn loo xamante ne amul suivi. Te association bi, bu soobee Yàlla, dina jur loo xamante ne Sénégal dina dem ba ku bëgg a fecc nar a génn sax, di nga xalaat ay clash ba doo ko def. Loolu rek lañ ci bëgg, ñëpp tënku fenn. Voilà, te wax nga dëgg, benn bët bi ñuy xoolee lañ bëgg mu jeex, parce que bi ñuy doog a jóg metti na torop pour ñu progresser ci biir art bi, surtout dans ta famille. Boo nee fecc, ñu ne la boo ko defee wëyu ngay nekk, boo ko defee bandi ngay nekk, boo ko defee leneen ngay nekk. Et que du ma rus di ko wax, fecc yóbbu na fii nit foo xamante ne Macky Sall demagu fa. Duma ko rus a wax, barke Seydina Mohamed. Fecc yóbbu na nit foo xamante ne suñu président dëkk demagu fa. Dëkk yoo xamante ne da nga naan cëpp, ñu lay xool comme autre chose, parce que sa teint noir ni ngay mel, rare na sax ñuy gis nit ku ñuul, te fecc moo ñu fay yóbbu. Kon li ñu ci mën a dimbali mooy suñu autorités yi, surtout ak les musiciens, parce que fu nekk fu amul dara, kenn du fa def dara. Ñun lii juddu ñu fekk ko fi, dañoo juddu créer ko, et que dañoo juddu fekk fi ay fecckat, mais juddu ñu fekk ko fi. Te bi ñu juddoo fi lañ fekk fecckat yi. Comme nag dañoo juddu fekkuñu ko fi, créer ko, bëgg nañ képp koo xamante ne lu rafet la tax a jóg, te fecc mi ngi ci sa biir xol, te Yàlla rekk tax nga def ni Nogoy Ngom nii, parce que moo ñu mag fuuf, moo jëkkëram Babacar Gueye mënoon ñu fi bàyyi dem topp leneen. Déedéet, dañu ñëw ànd ak ñun, xam ne xale yi ñu bëgg li ñuy def lañ. Te ñun ñi koy wax, buñ ko waxee duñ ne lu tax, dans la mesure où kenn mësuñu gis ci ay détails, kenn mësuñu gis ñu fecc sol du n'importe quoi. Je condamne personne nag, parce que ku ubbi sa armoire xool la la neex nga sol ko, yow la engagé. Mais c'est juste une sensibilisation pour qu'on nous respecte. Loolu rek laa amoon ci lu may wax.
Merci.